Ni nga ko waxee, Macky Sall moom la mu jàpp mooy ban yéenekaay moo ko bind sax, L'As.
L'As bi.
Mu ni Macky Sall moo ni Afrique waratu la doon continent boo xam ne dafay tàllal loxo. C'est bien comme ni mu ko xalaatee, comme ni mu ko waxee, mais bu fekkee dirigeants africains yi def nañu lu bokkul ak moom ni mu defee. Dirigeants africains yi bu ñu defee comme moom Macky Sall ni mu defee, Afrique dana continuer di tàllal loxo, Afrique dana continuer di yalwaan, Afrique dana continuer di doon subordonné. Te ci suba maa ngi seetaan benn vidéo bu Ale Fokan muy expliquer li ko commencé ci laata colonisateur tubaab bi, mais ba ci même naar yi bi ñuy coloniser dendu Afrique, dañu nangu joxe seen bopp, ñu buggal leen, toroxal leen, tuutal leen. Africain jàpp boppam toujours koo xam ne dañ ko war a moom, dañ ko war a dominer, dañ ko war di wax fi muy teg tànkam, fi muy yeewoo. Te loolu dañul ba léegi ci ay gestion certains pays fii ci àdduna bi, ci Afrique. Macky Sall moom misaal la ci ni ñu commencé mooy affaire TER bi. Mais ñun ñëpp xamoon nañ ni Alstom dafa nekkoon en faillite, dafa naroon tëj ci seen club yooyu, club de Paris yooyu ñu demoon. Foofu la Macky Sall signé ay contrat ak waa Alstom pour ñu indi fi TER bi. Ñëpp xam nañ ñu mu fa demee, ci la Alstom suqalikuwaate ba li mu naroon a dàq ci ay liggéeykat toll ci 5000 employés, ñëpp da leen a maintenir at. Donc Sénégal bokk na ci ñi suqali, ñi perfusé waat France. Tey France, Khalifa, ci suuf amul réserve ci wàllu or, mais mooy réew bi ëpp tey réserve ak dépôt ci wàllu or. Fan la or bi jógee? Ci France. Fan la ko waa France jëlee? Afrique. Et Sénégal moo ci ëppale. C'est-à-dire Macky Sall kàddoom googu ñun soxlawuñu ko ci moom, parce que bu njiitu réew yépp defee comme moom, Afrique day continuer di tàll loxo. Fii la bàyyi ay société am di jële ay société étrangère ba ci exploiter benn forage ndox ci benn village kese. Macky Sall daf cee xeeb waa Sénégal di ko jox ay étranger.
Jox ko ñeneen.
Donc kooku bu taxawee ne Afrique waratu la continuer di tàllal loxo, Afrique day continuer di tàllal loxo bu ñëpp defee ni moom, ci côté armement, ci côté infrastructure, ci côté agriculture, ci côté hydraulique, côté santé, côté transport, lu mu ci doon lool laal Macky Sall dafa jël ci Sénégal am jox ko ay étranger. Donc kooku bu nee Afrique nekkatul continent bu war a continuer di tàllal loxo, mais dañ naan ko bàyyi kan yow kan ngay waxal, kan nga yeb, kan nga yeb. Xam nga nag mooy li ma doon sànq ci Modou Diagne Fada, gis nga ñoom nañ ñu dimbali PDS ak Yeesal ak APR ak, c'est-à-dire que fokk sénégalais yi am résistance jàkkaarloo ak ñoom, tegaat leen seen àndal, wax leen seen bopp, parce que ñoom tey li biimaloo Sénégal ñoom la, li biimeloo Sénégal ñoom la, jafe-jafe bi askanu Sénégal di dunde ñoom la, souffrance bi Sénégal di dunde ñoom la, ñàkk souveraineté bi njett Sénégal tey ñoom la. Mais Macky Sall lan moo ko piqué ba muy wax bi? Moom ñu naa taxaw naan Afrique waratu la doon continent buy tàllal loxo. Afrique gi nga xam ni ñoom lobby yi tekkiwul dara, te foog ni ni ñu xalaat noonu la yëf yi doxee, ñoo antana impliqué wu tey ci guerre bi am diggante Congo ak Rwanda. Khalifa, regardez ce qui se passe actuellement diggante Rwanda ak Congo. Rwanda, un petit pays boo xam ni dafa yàqu woon ba tas ci wàllu xeexu xeet, ñu jël benn ci xeet yi doon xeex foofee ca Libéria te am ci ay benn benn yu dëkk Congo yu ñëw dooleel leen, jàppale leen, jox leen ay ngànnaay. Sans pitié nag, ni bu ngeen dee rey ab Congolais, nga ñëw ci ab Congolais ni ko booy rey ab Congolais bul am ci moom yërmande, rey ko comme ni ñuy reyee kaña. Ba noppi li ci gën a grave mooy M23 dañuy mbubboo ay islamiste. Si bu ñu defee seen njombe dañu fay samp drapeau bu ñuul boobu am laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, te bu ñuy rey dañuy wax laa ilaha illallah allahu akbar. Te ñu bëri dañu foog ni M23 benn xeetu groupe rébellion la. Non, ay islamiste la ñu nee nañ. Islamiste yooyu ni ñu mën a àndee ak Burundi ak Rwanda, Mi nga xam ni moom xeex bi li ko ci intéressé mooy di tibb ressource yi nekk biir Congo, te Congo mat na Rwanda juróom wala juróom benn. Ça dafa am ay benn benn kayma. Tey la traître bi moom lañ koy woowee Afrique, nee nañu traître Afrique kenn la, mooy Paul Kagame. Ce qu'il est en train de faire maintenant. Mais li nga ci mën a dégg mooy Congo aussi population am ni mu toll, Congo aussi ressource am ni mu toll, Congo aussi li mu am ci ndox, li mu am ci environnement, verdure, li muy exploité ci lépp lu ñu soxla ci àdduna bi ci wàllu mine am na Congo. Loolu moo tax dirigeant bu bon bon, parce que tey Congo ay ressources am bu ko exploité woon normal, respecté population ba, Xalifa, ku ko songu dootoo ko defati. Mais bu fekkente ni bi dafa jël dëkkam tabaxul ay tali, Xalifa, moyen transport bi gën a inimaginable ci àdduna. Transport géej Congo la am. C'est-à-dire que am na fleuve yoo xam ne boo seetaanee documentaire ñi koy traversé pendant une semaine ci ndox mi, ci lac, ci fleuve bi nga xamante ni bii ay bant yu ñu teg ci kaw ndox mi dong la. Di yeb ay milliers de personnes, nga xam ne ñii seeni état dañu leen a dëkkee insulté, dañu leen dëkkee toroxal, dañu leen dëkkee métital. Dëkk bi amul yoon. Bu la neexee léegi boo demee YouTube nga tàppe galère transporteur yi Congo, nga gis Congo comme li muy taw dafa bëri. Souffrance bi aw askanam di jànkuwanteel. Moo tax boo nekkee njiit lu bon da ngay mujj yóbbu sa peuple ci ku jóg fowe leen. Bu amee ay benn benn yu ñu armé, ay France ak occidentaux yi nekk ci seen ginnaaw, doo xam lan mooy objectifu xeex bi. Li wér te wóor moo di ni, Xalifa, kenn kenn mënta fexe ba Congo moom ñu transformé ko un pays musulman. Boo xamante ni bii ñooñu di rey naan laa ilaha illallah, bu ñu yaakaaree ni réew mi seen loxo la nekk, juum nañ. Mais occidentaux yi dinañu leen utiliser leen ba am lu ñu bëgg, congolais contre congolais. Bu ñu amee lu ñu bëgg ba noppi, jël leen sànniwaat leen, toroxal leen, humilier leen, tuutal leen. Mais comme ñun Afrique du ñu yeewu, bala ñoo kontaan ñu rey loola sa mbokk. Et mooy li ñuy traversé. Macky Sall nag moom ci yooyu la doon dox. Bu ñu daanelee ay jàmmee muy jiite, bu ñuy àtte Hissène Habré mooy jiite, bu ñuy xas Ibrahima Traoré Moom moo koy jiite.
Ibrahima Traoré.
Je parle à mon jeune frère, mooy rencontre bi amoon Moscou. Xam nga Macky Sall moom amul kàddu gu muy yëkkati, amul exemple bu muy joxe. Kon bu demee ba tey naan Afrique waruta doonati continent buy tàllal loxo, man ko Macky bi ngay wax, xanaa yow da ngaa gëj Afrique, xëy na daa gëj Marrakech. Afrique noppeegul pour génn ci tàllal loxo, ndax ay dirigeants yu bon yu ko jiite woon ba noppi jóge fi demaat coopérer ak collaborer ak tubaab yi, continuer di leen defal ay sale boulot ci Afrique. Lépp lu bon lu am ci Afrique, ki leen accompagner, dimbali leen ñoom tubaab yi ba ñu mën ko def Afrique, ay africain lañ. Kon Afrique mooy ennemi Afrique.
Bien sûr, loolu la ñu wane.
Afrique mooy ennemi Afrique. Ennemi Afrique googu nekk ennemi Afrique nag, ay benn benn africain traître ñoo permettre loolu mën a am. Moo tax ñooñu kenn warut a am ci ñoom benn pitié, kenn waru leen a yërëm, kenn warut a am ci ñoom benn arrière-pensée. Mais tey bu ñu la permettre nga yàq li nga yàq Sénégal, yàq li nga yàq Afrique, après di am ay leçons yooyu joxe que Afrique waratu la tàllal loxo, wax bi du waxtoom, du heure am, te séentuwuñu ko ci Macky Sall. Tey tolloon na ay temps boo demee fenn da ngay sax nëbb ni man sénégalais la, parce que foo musaan dem dañuy ŋàññi Macky Sall ak gestion am. Foo dem dañu doon ŋàññi Macky Sall ak gestion am. Bi changement amee lañu am fu ñu tegaat Sénégal, am respect bu ñu joxaat. Macky Sall nekk loxo Macron, Macron mi nga xamante ne bi Trump da ko toroxal ba muy tot. Tey média français yépp ci la ñuy wax. Moo tax gis nga ñun Afrique dañu war a déglu bu baax Trump, comme li mu waxoon Nigéria ni dootuma leen may ay visa, parce que li tax mooy li ngeen am ci ay borom yi xam-xam, waxuma la tabax benn réew, mais mën nañoo tabax ab continent. Mais il a parfaitement raison. Trump moomu tey la France dem, la Macron dem États-Unis. Khalifa, employé Maison Blanche moo ko accueillir ba noppi, li ñuy wax buntu porte-porte, Muy buntu ginnaaw lañ ko awale. Aucune crédibilité devant les Américains. Léegi kooku ngay permettre moom mu nekk sa benn ñebbe ci cin, di jaxase sa continent, di taal sa continent. Nit ñi di reyante, ñuy armer ay rebelles, ñuy rey ay Maliens, ñuy armer ay rebelles, ñuy rey ay Burkinabé. Xoolal attaques yi am ci village Burkina Faso yi. Bu ñu duggee ci benn village, dañuy rendi ñëpp, duñu bàyyi kenn. Bu ñu duggee ci village, dañuy rendi ñëpp. Loolu nan la tudd? Loolu lan ngay xeex yow? Lan ngay xeex tey? Par exemple Congo, waa mouvement 23, lan la ñuy xeex? Lan mooy objectifu xeex bi? Mais xeex kay dafa am lu koy sabab. Dama bëgg a daaneel nguur, dama bëgg a jël sama wàll ci réew mi, dañu bëgg réew ñu xaaj ko ñaar, ma nekk sama état wu bopp. Dama bëgg, c'est-à-dire foog mu am benn objectif. Mais jékki-jékki créer benn groupe rébellion rek di attaquer, di attaquer, di attaquer, di rey. Te dëkk boo jaar, dëkk boo jaar, civil yi da ngay rey ba mu jeex. Koo fekk ci bureau rey, koo fekk ci mairie rey, koo fekk ci école rey, koo fekk. C'est-à-dire que Congolais yi ni ñu leen di rey actuellement, Khalifa, wallahi boo amoon sa kaña sax doo ko reyee noonu. Billaahi boo amoon pitbull bu mat sa doom ba mu dee, ñu yeewal la pitbull bi ba mu dëgër, jox la jumtukaay, doo reyee pitbull bi façon bi Congolais yi di reyee Congolais yi.
Lu ñaaw.
Am na vidéo yoo xam ne ñooñu ñi mu woo ko génne, parce que sax kon YouTube daf lay kii, YouTube daf lay suspendre. Ñi mu woo ko wane mu doon lu jéggi dayoo ba noppi kii jaxase nekk ci diggante bi, un petit pays Rwanda, mais seen président nëbbul dara ci li muy def. Léegi nag da ngay war ne suñu dirigeants yi ñoo bon, parce que Congo ak li mu am ci ay ressources, bu fekkoon amoon na ay dirigeants yu baax du demee noonu. Ah bon, mais mun nañ ko accepter, parce que bul fàtte ni doxalin yu bon yooyu moo taxoon ñu def Lumumba li ñu ko def. Français yi utiliser Mobutu pour éliminer Lumumba. Loolu moo tax Kabila ñu reyloo ko bàyyam pour moom mu nekk président. C'est-à-dire xeetu doxalin yu bon yooyu ci wàllu nguur ñu bëggloo ko africain yi. Maa ngi xool benn professeur africain buy joxe exemple yu mel noonu ni Afrique, c'est-à-dire ñun duñu ay nit, parce que un peuple bu mat 10 millions de personnes ñu jox la ne la diriger réew mi ñaari mandat yu 5 ans muy 10 ans. Ak ni responsabilité diise, nga dawal 10 ans ni doyalu ma, damay continuer. Lu toll ni am réew comme Cameroun, nekk président, nekk président ba mënatoo dox, nga ni du ma bàyyi. Comme li am Guinée équatoriale, nekk président ba mënatoo dox, nga ni non seulement du ma bàyyi, mais damay jël affaire réew mi yépp jox ko sama doom mu continuer doxal. Képp ku contre doom ji ñu éliminer la. Macky Sall loolu la fi bëggoon a def fii, loolu la bëggoon def dong fii Sénégal. Yaa ngi gis révélation yi ngand yi nga xam ne am na rencontre yi Macky Sall mujjee def ak ay nit pour teg ak ñoom deal yépp. Kër Amadou Sall la ko defee, kër doomam.
Waaw, yëpp ay génn.
Loolu dafa graaw. Li ñu bëggoon ñoom ñoo ko xam. Xëy na ñun am nañu chance bu ñoo tane Congo, mais Afrique, c'est-à-dire continent de honte la. Boo gisee yi fi am ak xeexoo yi am ci seen diggante ak rayante yi am ci seen diggante. Kon Macky Sall bu fekkee moom tey ci tugal lay nekk naan Afrique nekkatul continent buy tàllal loxo, man ko li nga bàyyi Sénégal de, bu dee ñi jiite woon réew yi nekk Afrique yépp loolu la ñu bàyyi ci seen réew, Afrique dana continuer di tàllal loxo di yalwaan.
Ci gaaw.
Macky Sall daf ñuy fontoo, amul benn cër ci waa Sénégal. Moom soxlawuñu aveem. Bala ma jooyee jàpp nag ñuy jël ay photos ni muy nuyoo Donald Trump, bëgg ko forcer nit ñi. Ma ne yow Donald Trump, ku faalewul président France, ku faalewul Macron, di nga faale Macky Sall?
Yaakaaruma ko.
C'est-à-dire ñun Afrique dañu am problème, moo tax ñuy permettre ay ñoom Macky Sall yi ñuy joxe seen avis ci Afrique ni muy doxee, te ñu participer ci li yàq Afrique. Oui, participer ci li yàq Afrique mooy chercher lu neex français yi ba jàpp Hissène Habré, àtte ko ba mu dee fii Sénégal. Macky moom na noppi rek.